Baax a baax, ñoo ngi fii ci kër Marie Gueye. Tiis ak naqar bi nga xam ne nii fekk nañ seen ay famille di ko dund, mu doon li nga xam ne nii Sénégal tey ñëpp yeewoo ak naqar bi nga xam ne ñoom ñëpp a ko yemale. Alors fu ñuy taxawoon na dañ ñëw biir kër gi, maanaam kër famille am, laaj leen mbir nu mu demee. Salaamaaleykum maam.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka?
Man Kole Samba.
Nan nga si Marie Gueye?
Maag baay ma bokk ndey ak baay.
Bàjjenam bi.
Maay bàjjenam, waaw.
Est-ce que mën nga ñuy dellusiwaatal si mbir mi nu mu demee?
Mbir mi nag nu mu demee, man fekkuma fi, ndax man dëkkuma Ngor, Yoof laay sëy, Yoof laay sëy, waaye maay magi baayam, maax baayam ma bokk ndey ak baay. Jikkoom nag xam naa ko, xale bu baax la, bu bëgg ay bokki baayam, bu bëgg ay mbokkaam. Wax dëgg Yàlla, démb rek laa ko gisul, barka démb presque ñoo yendu, waaw. Dama xëy tey ci guddi lañ ma oo, dama xëy gis sama portable huit appel nekk si, ma woote, ñu ne ma Marie Gueye dañ ko rey. Man a rey? Ku ko rey? Ñu ne ab gendarme. Man gendarme da doon xeex ab gendarme? Ñu ne déedéet. Man loolu ban heure la? Ñu ne 9 heures jàpp 9 heures demi jàpp 10 heures mooy. Man lu xew? Ñu ne dañ doon ramasse. Man ramasse? Mu ne man xanaa da doon bañ ne du dem. Ñu ne axa kañ, ndaw si ku jigéen la, gendarme bi ku jigéen la, moo ko interpellé, laaj ko carte d'identité. Nee na génne na carte d'identité bi wan ka. Mu ko wanee carte d'identité, mu ne ko yow sax xàmmee naa la, yow doomi xaraam nga. Si ñi ko fekke li ñu wax. Mu ne ko man duma doomi xaraam, sama yaay jurul doomi xaraam. Mu daal di ko embarqué, acca dugg si oto bi, moo dugg si oto, doxam tànkaam ba dugg si oto bi dem. Avant 15 minutes mu dellu si ko, tëral ko fa mu ko jële woon sa tali ba. Loolu du rey, dañ ko rey. Biñ ko delloosi tëral ko fa, xale yi mu àndaloon ak gardien ba nekkoon foofu si, dégg naa di leen di sànni ay xeer, oto bi yuuxu, ñu dem ñu oote sama rakk ji nga xam ne moom la dëkkal fii ci kër gi. Ñu oo ko naka Marie Gueye gendarme yi ko yeboon yóbbu, indi nañ ko, ñu ngi ko tëral foofu, waaye waxul, xulliwul, waxul. Kooku dem xool, moom hôpital bii lay liggéey si Ngor, sama rakk bi. Mu daal ne da leen utali ma taxi, ñu utali ko taxi, mu yóbbu hôpital. Ñu ne ko yow indiloo fi nit, am néew nga fi indi, kii dee na bu yàgg. Metti na. Mu bàyyi fi ay seex yoo xam ne le 23 la ñuy am un an. Am na ñaari doom yu ndaw yu mu jéejur, ñu ngi nii, ay seex lañu, bu góor ak bu jigéen. Le 23 ginnaaw suba la ñuy am un an. Loolu mettiwul, metti na si xol de.
Ndegam ba loolu yëpp xamee.
Ñun gendarme yi, homme de tenue yi ñoo ñu war a protéger. Homme de tenue yi nag ñoo ñu sonal, ñoo ñuy dóor, ñoo ñu te amul nag benn amul boobu loi, amul fenn si àddina bi, waxuma la Sénégal, mais amul fenn si àddina, amul fenn fu homme de tenue am droit di dóor mbaa muy rey. Am nga droit nag ramasse yóbbu say kilifa, bu tëj jotee, bu si tëj waree ñu tëj, bu si leneen waree ñu def ko, waaye yow amuloo droit di saaga kenn mbaa ngay dóor kenn. Ñoom nag dañuy yëpp waa Ngor lool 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 lool, ñoom gendarme yi. Ndax xam nga loolu su fa fekkoon ay xale yu góor, ay néew yu bare dina bare, ay néew yu bare dina dem. Te nag gendarme yi dañu la jël torop, surtout ñun nag sunu famille bii. Man mii sama yaay, sama rakku yaay, histoire yi amoon ci Ngor gi bi ñuy xëccoo suuf si yi ñu bëggoon a nangu si waa Ngor, ajjuma boobu la sama yaay dee. Ndax sama yaay bokkoon ndey ak baay. Su fekkoon ne ñun si famille bu ñàkk fayda la ñu bokk, nëgër ni doon na fekk ñu naan ñoo ko rey, ñoo ko rey, te billaay ñoo ko rey. Waaw, ndax boo jëlee ay lacrymogène di dàq nit ñi ba si biir kër yi, di ñëw di ubbi ay bunta. Suñu kër gi dugg nañ fi di ubbi ay bunta. Loolu ko mos a gis ci àddina? Manifestation bu amee da ngay yem si sa taliba mbaa sa mbedd ma koo dàq ba sa kii ba mu dugg kër nga bàyyi ka. Maire bi jóg ak feebaram, mag na bientôt 70 ans, mu génn jóg taxaw, lu xew? Ñu ne gendarme yi ñoo sànni, mu daanu.
Bu fekkoon ne famille bu pauvre, famille bu ñàkk fayda la ñu dañ naan moo ko rey, waaye ñun dañu am suñu fayda, jël suñu niiw war kaa suuli 5 heures. Xam nga kañ lañ ko suul? 19 heures et demi. Ajjuma jooju kenn julliwul juma si Ngor. Lacrymogène si biir juma ji, lacrymogène yi si biir armeel yi, si biir armeel yi ñoo suul. Loolu du jaay doole si nguur ak Macky Sall gii. Ah, jël ay policier jox leen ay armes yu rey rey ba reyal ñuy rey di dóor di def kenn xamul. Dafa metti si xol. Nit ki am nga droit, yow am de tenue nga, am nga droit gis loo bugg loo mën la gis sax nga ramasse kooka, ma nga ramasse ñooñu yóbbu leen. Boo leen yóbboo, bu sa avocat jotee xëy na, bu sa leneen jotee xëy na, waaye yow amuloo droit dóor bay rey.
Est-ce que fu mu toll nii tamit jotul maanaam magu Ngor yi jóg waxtaan ak kilifa yi ndax jàmm?
Magi Ngor yooyu nu rey ba nu dee, magi Ngor yooyu ñooñu rey bu ñu dee. Ndax léegi li xew si àddina bi si lébu gi mooy rek ku jóg rek nan falu naa jaraaf wala ndey ji réew wala saltige wala loo bëgg a falu rek fal ka ñetti nit fekk la sa kër rek daal di la fal mu jeex. Boo fi jógee poos boo gis jaay, boo fi jógee suufi jàmbur joo gis jaay. Bu jëkkoon ay jaraafe yooyu ñoo nekkoon suñuy sàndarma, ñoo nekkoon suñuy kiiraay. Bu dara xewee, dara dina xew si kër si dëkk bi metti lool, mais ka mu dal sax du jóg, du dem fen. Jaraaf ya mbaa ndey ji réew ji ñooy jóg dem lijjanti ko sa buur ba mu réglé. Waaye léegi loolu amul. Léegi xam nga lu am? Jaay sa askan.